Mbokk internet yi, ba tey ñu wax ci wàllum politique, dooree ko ak Adama Faye, nekk rakk ci Marème Faye Sall. Moom nag dafa mer ba futtu ba moo waral mu ngay xas-xas yu metti gorom bi di président Macky Sall. Li waral lu ni mel nag mooy ni dañoo validé wul listub coalition ba mu bokk, muy Defar sa gox. Motif ba ñu ko jox mooy di ay couleur. Couleur yooyu sax moo waral mu naan président Macky Sall marron beige bi di représenté Benno Bokk Yaakaar da koy fàttali rek pain chocolat bi mu doon lekk. Ba tey mu naan gorom boobu na yem ci ay couleuram te bàyyee ko ak ay couleuram. Adama Faye nekk rakk ci première dame nee na du yem foofu, ndaxte dina daal di topp ñii di autorité administrative yi ak benn plainte ba fu mbiri yem rek daal di neex.